Sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma ba siin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum diaspora bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di ziar ñëpp. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, nee naa leen tous les mardis rek dañuy rëkkatal di yéegal niveau yi, def ñambax ba mu très bien. Ma ànd ceeg Mbaaya, nee naa la l'incontournable, l'infatigable, borom Tëngéej. Waaye nag ñu ànd ak ci la diva, kooku kan la? Ah, mooy Mado Diaw, ndaanaan bu mag nga xam ne ma nga ca beneen réew di am ay mbir yu muy def. Di nuyu ñëpp, rawatina waa Cambérène. Maa ngi ziar waa Cambérène gépp, di ziar ahlu bayti rasool gépp, di dem ba Touba, di ziar waa Touba, Tiwaawan, Njaasaan, bàyyiwuma benn benn dëkk. Waaye damay dem ba Caaroñ Tali Diallo, ziar samay ndijaay yu nekk foofu, famille Bàccili gépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag émission bi day neex, dañuy ambiance fëlaale comme ni ñu koy defee saa su nekk. Dina neex, dina yëngu, dinañ ambiance, di den def lépp. Mais balaa may doxalu, ku ne xam na ne Collé ci ambiance, ku ne xam Collé ci mbirum fën, damay laal benn clip bu sew rek, ñu daal di ko yeewu waale, après ma daal di dërale ci kanam. À tout à l'heure, léegi léegi lay doon, ñu ambiance. Ayca.
Ma wàcc.
Jooda Mbaay.
Bëgg ma yéeg wala ma wàcc?
Lii lan la nii yow?
Ah, xamoo lii lan la?
Déedéet, sokke nga ma Jooda, foo jëlee lii?
Da ngay nelaw.
Trompé nga ma de, lii lan la?
Lii ah trophée la. Trophée bi dañu ko jox jigéen ju bari jom.
Waaw.
Jigéen ju ndeyam baax. Jigéen ju fonk ay waajuram. Jigéen ju bari valeur. Jigéen ju am personnalité.
Waaw.
Jigéen ji nga xamante ne tiitaru sénégalais yi la.
Ah, kookoy kan?
Muy jigéen ju mën góor.
Dëgg la.
Mi ngi ñëw, tungi ne du teew ñu ndax lu ne fàng kenn du ko jeex.
Waaw, mais Waa Jooda Mbaay.
Waaw.
Damay ñëw tubaarkàlla, damay teg nii trophée.
Acca acca.
Ñu teg nii, waaw, tubaarkàlla, nañ ko teg nii.
Ko teg nii.
Bu ko defee ñu jàkkaar ak waa Sénégal.
Acca.
Ndaxte jigéen boobu nee naa la dafa nekk koo xamante ni na exemple la ci réew mi. Dafa nekk koo xamante ni macha Allah tubaarkàlla sunu ndam la. Ndamu Sénégal la, ndamu képp kuy nit ku ñu la, rawatina képp kuy liggéey ci télé. Mu demoon nag ba fee ci Tunis. Daal di fa nekkoon ak yeneen i nawleem.
Wallaahi.
Ay moroomu jigéenam. Moom mu dem présenté Sénégal ak beneen nawleem, ñu ànd. Yàlla def nag Yàlla may ko fa ndam.
Waaw.
Ndam li mooy lii nga xamante Mu amati ndam, Mayati ko fa ndam.
ndam. mayati ko fa ndam.
Ndam laa ngi nii nag, mu doon sunu fierté. Mu doon loo xamante tey honneur la.
Honneur la.
Ci Sénégal. Waaye rawatina ci télévision Futurs Médias.
Futurs Médias.
Tubaarkàlla macha Allah, ku ne xam na ne Mado jàpp yàgg na jàppale ay jeunes.
Aka bari jom.
Du ci télé bi kese, waaye ci la muy liggéey.
Aka bari
ci côté salon bi. Ay jeunes yu muy formé, ay jeunes yu muy jàppale.
Macha
Kon tey bu demee foofu ca Tunis, ñu jox ko fa lii, joxuñu ko moom kese. Jox nañ ko Collé Laye, jox nañ ko Mbaye ak képp koo xamante ni rek femme nga boo xam ne jigéen jàmbaar nga.
Dëgg la.
Jàmbaaram nag tey prouvé waat nañu ko. Mooy dem na ci fulla, ci fayda, ci personnalité, ci jom, liggéey ko diñ maa ñëw. Waaye xaaruma ko woon tey. Moo tax bi nga nee ma yaa ngi jas.
Waaw.
Dama choqué.
Waaw.
Kon yow da nga demoon aéroport.
Dama ko jële ji woon. Xam nga Mado suñu tiitar la. Ndax Yàlla def na fexe na ba marqué empreinte am.
Dëgg la.
Fii ci Sénégal, rawatina Futurs Médias.
Dëgg la.
Mu doon jigéenu jàmbaar, doon jigéen ju bari jom. Doomu ndeyu Assu Mbay jéeri ngone maalobe Samba kuli ma ca sëngi ndaat. Géwal ci ndaak, géer ci ndaak, ko ci woone ko maalobe Samba kuli ma ca sëngi ndaat.
Foofa
Mado buñ ko joxee lii, Assu Mbay lañ ko jox.
Dëgg la.
Ndax doomu ndeyu Assu Mbay la, mais bu loolu weesoo, dama lay wax na la doom ju yërëm ndeyam la ñu jox trophée bi.
Dëgg la.
Doom ju sagal ay waajuram la ñu jox trophée bi. Doom ju fonk fameem moom la ñu jox trophée bi. Dama lay wax ne la Futurs Médias la ñu jox trophée bi. Kon nañu woo Mado mu daal di yegsi ci kàttanu Yàlla.
Ayca, balaa Mado di dugg rek dañuy dem xool yi, dem daal di xool benn image.
Ah, ñu xaar ko.
Waaw, dañuy xaar.
Acca, acca, acca.
Ni muy dugg see.
Kon acca,
bu ko defee ñu dem daal di ñëwaat.
Acca.
Rek foofu daal di neex.
Jigéen ñi doon amee fële ca Sfax ca Tunisie. Foofu nag lu ëpp 300 jigéen yoo xamante ne ay chef d'entreprise la ñoo fa daje woon. Ki fa teewal Sénégal di Ndeye Madeleine Diaw, ñi koy gën ko xam ci Mado, di liggéey nekk animatrice fii ci télévision Futurs Médias. Foofu nag ñu jox ko fa ab raaya foofu ca Sfax, mu dem teewal fa jigéen ñi. Waaye tamit moom en tant que njiital entreprise boo xamante ni bu ràññee ko ci mbirum mode ak yeneen yi nga xamante ni day gën a jëmmal tolluwaayu jigéen, ñu bari te daal di koy teewee foofu nag ci benn thème bu nga xam ne dafa dajale jigéen ak ni ñuy gën a mën a ñoŋalee seen dund, rawatina ñuy diriger, maanaam jiite ay entreprise yoo xam ne ay nit ñu bare fay liggéeyee, muy góor ak jigéen.
Ndaje boobee ki ko sooxe nag mi ngi wuyu ci turu Soxna Mahasan, moom itam muy chef d'entreprise. Mu fexe nag ba dajale jigéen yooyu yëpp ak képp kuy chef entreprise ngir ngeen mun a wut li nga xamante ne moom moo di yokkute ci seen wàllu liggéey. Waa Sénégal nag teewoon fa loolu. Ginnaaw Mado Diaw, mu amaatoon beneen soxna buy wuyu ci Ndeye Binta Diagne, di borom kër yaay Xadi, moom itam di chef entreprise. Mu nekkoon nag dajo bu am solo, ambassadeur bi teew fa, waaye nag mu ñoŋal bu baax diggante Sénégal ak.
Aïcha, gis ngeen ko noonu rek, nee naa la ndam amatina, yokkatina cere, dolli na ñeex. Nee naa la ñii exemple lañ ci réew mi, ndax mbégte bi tey ñu am, nee naa la Sénégal amatina ndam.
Waaw, soos la ci diggu njànkitang bi.
Déggal li.
Lii suñu fierté la. Ñu koy ñaanal nag, yàlla na ko jëkk.
Waaw.
Yàlla bu mu ci gis dara lu mu ragal.
Déedéet.
Ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na jigéen ñëpp takku. Xam ne kenn ku ci nekk war na mën a jariñ réewam.
Waaw.
Kenn ku ci nekk war na mën a am lu mu présenté ci biir réewam. Tey lii ma doo def, macha Allah, dañ koy ñaanal, ndam la ci ñun, ndam la ci moom. Kon yàlla na ko jëkk.
Ci jàmbaar ji, ci foor beeg lépp, tubaarkàlla, macha Allah. Waaye lii lu mu ni mu dugg ci lu mu doon nii.
Tubaarkàlla, niñ leen di kii, niñ leen di
Tunis, Tunis, Tunis.
Yàlla na la jik, yàlla na la jik, macha Allah.
Aywa, kontaan naa.
Prenez la place. Prenez la place. Je te saisis la place. Tubaarkàlla.
Waaw, ba pare.
Non, macha Allah. Macha Allah. Yow la ñuy way, yow la ñuy bàkk, yow la ñuy bàkk, waaw waaw.
Ay, ñu toog. Macha Allah.
Macha Allah, bismillahi rahmaani rahim. Ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, waaleykum salaam.
Sélection.
C'est l'émotion.
C'est l'émotion, c'est l'émotion.
C'est l'émotion. Li ñuy naan alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi leen di ziar, di leen di nuyu mbokku téléspectateurs yi, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di seen émission favorite bi di Seetu bi. Gisoon ngeen ko ci ndorteel bi niñ ko tàmm defee saa su ne rek, mbokku téléspectateurs yi, di ci ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sunu ay sœur, di sunu nawle. Waaye tey, comme ni ngeen ko gisee rek, defe naa lépp lu jëm ci li di sant ak ngërëm, dama leen di ko delloo ñoom tubaar fakàlla, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekk boobu ba léegi di liggéey ci ba muy moom tubaar fakàlla. Sama rakk ji nga xamante ne rek moom moo di moom amaana sax jikko caat Kole Laay, moom laa koy nuyu, di ko sargal, di ko remercier ci kàddu yu rafet yi nga xamante ne wax nga ko léegi. Amaana rek li ne ci man moo ne ci yow, kon nag li ne ci yow tamit moo ne ci man rek, moo tax li nga ma wax yëpp maa ngi la koy delloo, di la santaat, di la gërëmaat bu baax a baax. Waaye comme ni ma ko tàmm waxee tamit, mbégte la saa su ne ànd ak ki nga xamante ne dañu féete mag, waaye oyof lool ni mbaxane tubaar fakàlla, ba tax bu àndeek ñun day wàccee boppam, day ñëw ci lépp loo xamante ne ci lu baax li ne ci moom rek mu yéene ñu ko, duñu ko waxal. Kooku nag moom moo di Ajaratu Joodo Mbaay. Comme ni ma koy waxee, miin ngeen ni émission bi bu amee d'habitude moom nañuy xàllal yoon bi, mu dugg si dugg ndaanaan ak dugg lingeer, ndax noonu la toll. Waaye tubaar fakàlla tey ñoom dañu jël loolee yëpp jëlal ma ko, jagleleel ma ko. Kon nag maa ngi leen di ko delloowaat, di leen di remercier te naan leen sama gars yi namoon naa leen. Dëgg Am naa fi ay contentieux yu bare yu fi am.
Yaa ko moom, raw nañ la, raw nañ.
Waaw.
Ay jëkk ay affaire, mais yooyu yëpp après dinañ ko régler. Te naka nañ koy régler, jàpp leen ni émission bi tàmm demee rek noonu lay demee ba tey, mbokku téléspectateurs yi. Tout à l'heure on aura des invités, macha Allah. Nee naa leen ay ndaanaan tout le temps moom nañ leen di indil. Jeune génération, xale yu aay mun bu baax la ñuy def. Tey dinañ rukk bongo ba muy moom, ndax day bésu fête nag.
Ambiance.
Wax dëgg fa Yàlla, teranga àddina bët la. Télévision Futurs Médias dafa amati ndam. Te bu am ndam nag, xam ngeen ni Sénégal baaxoo nañu rukk li nga xamante ne moom moo di jung-jung yeeg sabari ak bu ndaw bi may daw.
Amati na ndam.
Donc bu ci kanamee dinañ am benn groupe bongo bu mag boo xamante ne dafa mel ni yaa leen fi indi de.
Waaw, dama dem ba cassation.
Dégg loolu.
Ba ma demee ci cassation, ku nekk xam nga Kole Laay ak ay yëf, ma dem ca Pape Moussa. Nga xam ne Waaw, damay lekki jën.
Kole da ngay lekki jën. Kole koy àndal ba Pape Cheikh ngay àndal lekki jën.
Dama koo fase ndax dafa déclaré amuram keneen. Jaay jël ko, dama koo bàyyi.
Sañu loolu.
Léegi ñi nekkoon ci rang bi laay bàyyi ñu dugg, laisser le passage laa de, bàyyi naa Pape Cheikh moo kenn wax ay wax.
Sañu loolu.
Da nga mer.
Dafa def vidéo.
Kole yaa fi waxoon.
Non, maa ko waxoon waxeet. Parce que jigéen bëggul lu dul sac. Pape Cheikh war na def vidéo ak beneen xale bu jigéen. Kooku dama koy laisser le passage. Man daal maa demoon cassation.
Waaw, mais jigéen day muñ nag, yow tamit nag.
Muñaalew ma góor boo xamante daf ma infidèle.
Ah.
Voilà, daf ma infidèle, dem ci vidéo keneen.
Ah.
Waaw.
Kon yaa waxoon waxeet.
Maa waxoon waxeet.
Ah, kon
Mado.
Waaw.
Dama dem ba cassation.
Cassation.
Daal di dem seeti Pape Moussa ci lakk jën yeeg marine yeeg yu saf yooyu, xeetu baax baax yi muy jaay. Bi ma demee nag toog, maa ngi àndaloon sama benn yaay borom MMG Couture.
Ndeysaan.
Ah, soppay Sonko, maam Ndate Gueye bu Sonko.
Dëgg la.
Bi ma demee toog nag, xale yi daal di ñëw di bongo.
Déggal.
Sama yaram daw.
Eh.
Mado.
Waaw.
Xam nga rek sama dooj.
Aussi.
Ma daal ne xale yi mënoon nañ doon agresseur.
Ah waaw.
Baa ñu doon bandi.
Waaw.
Baa ñu doon ay délinquant.
Dëgg la.
Mais defuñu ko. Danoo nokk, danoo nekk ci géej gi di ambiance, jël seen talent teg ko mu di muy ko njëkkee. Ban ñëwee ba ci man, xale yi woy, ma xam ne tubaarkàlla lii ñu way.
Duñu ay woyoo benn.
Waaw kay, waaw, ma nga noonu, wayli wayli leen tubaarkàlla daal di dégg.
Dëgg la.
Ma daal di leen yéen mënoo leen ñàkk ci Futurs Médias, parce que ku ne télé Futurs Médias ne télé boo xamante ni képp kuy jeune am talent ci fulla ak fayda ak personnalité rek, dinañ la jël indi la fii, wane la ba àdduna bi yëpp gis ko. Mado, loolu tax ma indi loolu mbaaya. Waaw.
Am na solo.
Waaw, moo tax ma def noonu.
Am na solo.
Macha Allah, macha Allah. Gis nga rek mooy li nga wax, c'est très important. Comme ni ñu koy waxee rek, la Télévision Futurs Médias, la première chaîne bi nga xamante ne day jëm wala jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay personnages culturels, xale yi nga xamante ne dañu bay seen waar, bàyyiwuñu mag ñi, bàyyiwuñu xale yi. Képp koo xamante ne gis nañ la ngay yëngu ci li nga xamante ne moom moo di aar, di ko def ci nu mu waree, dinañ def sunu kéemtalaay kattan may leen li nga xamante ne moom moo di visibilité. Kon nag tey dégg ngeen ko, dinañ indi ay xale yoo xamante ne léeg-léeg dañuy doxantu ci booru géej, di dàq seen wërsëg foofee, ñu ñëw xool, on ne sait jamais, peut-être maison de production wala album luñ ci munti doon mun na fi jóge. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal rek, ku fi jóge ci bu ne rek, boo fi jógee ba dem na nga am li nga xamante ne moom moo di yokkute. Waaye ni ma koy waxee saa su ne rek, mbaaya man dafa am loo xamante ne dama ko gëj a dégg na ma ko lool, moo tax damay reprendre at yëpp rek nuyoo bi nga xamante ne day dundal sama ruu tubaar fakàlla. Nee naa la bàkk boobu saa yu ma ko déggee, sama xel day dem ci ajaratu dëggeen chimère mi ñuy jooy ca noppeeguñu, ndax fexoon na ba bàkkam boobu boo xee ne asalaamualeykum, ñu xam ne soxna su sell soosu moo jaaroon. Waaye yow itam, allahuma amin. Am na nooy nuyoo, man day dundal sama xol te.
Xam naa ni bare naa ci ay nawle. Kon nag nga tàmbalewaat loolu ma déggaat ko sama mag ji.
Waaw, Mado Diaw, dama lay ñaanal d'abord sa prix bii yàlla na la jik.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla boo ci gis dara loo ragal ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ci yeneen topp muy yu or ak yu jamaa.
Amiin.
Te mu jik la ndax mérito nga ko nag. Jaw farami ci ndeer dama koy wax. Doom bu bëggee ndeyam, fonk ndeyam, respecté ay waajuram, fonk ay deretam, fonk fameem, fonk liggéeyam, fonk ña muy liggéeyandool, Yàlla da koy may ndam. Yàlla na la jik ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na lu fi xew, mais comme man du ma nettali, naa bàyyi mu sedd. Nuyu naa leen, di nuyu sama rakk ji Kolle Laay Laay Maxtaar, doom ji ndeyam gërëm. Nee naa la sa yaaya tax ma naw la, ndax man su ma gisee doom ju bëgg ay waajuram, dama lay bëgg sama xol, rawatina nga bari jom. Macha Allah, yàlla na nga yeggaleeg sa sago. Nuyu ñëpp ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal prince ba fa ñu jógee yàlla na leen gënal fa ñu jëm. Fa ñu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jóge ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk.
Fii neex na.
Fu waay mën a nekk di am loo yëg ci sa yaram lu bokkul ak wér, yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Mado, fii ñu toog di wax Kolle Laay, am na ñoo xam ne ñi ngi ci naqar. Am na ñoo xamante ne ñi ngi tëdd benn place, mënaluñu seen bopp dara. Am na ñoo xamante ne bu ñu xëyee añ ak reer ak ndékki ak facture courant ak ndox tere leen a nelaw. Kon sant Yàlla, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, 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 am na solo.
Alhamdulilah. Kon nag comme ni nga ko waxee rek, nee naa leen nuyoo boobu, je pense que je ne suis pas la seule à aimer li nga xamante ne moom lay wax, ndax képp koo xamante ne yaa ngi seetaan ak ci fu mu la munti fekk rek di nga ci gis sa bopp. Kon nag ñu ngi leen di ko jaglelee yéen ñëpp, comme ni ngeen di ko waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, seetu bi nii lay demee. Waaye comme ni ngeen ko tàmmee, tout le temps dañuy thématiser, jël benn thème boo xamante ne dañ koy teg ba pare nag soog a recevoir sunu invité. Tey nag comme li ñu naan rek, nuñ naan du ñu dàq kéwél muy dem, dañ koy dàq, defe naa mu dugg si ci biir. Ci bu ma déggoon nag.
Waaw, dégg nga, macha Allah.
Donc kon dañuy rester tuuti rek ci li ñu naan leadership féminin. Leadership féminin mooy jigéen yi nga xamante ne ay jigéenu jàmbaar nañu, tubaar fakàlla, macha Allah. Jigéen yi nga xamante ne rawatina Sénégal dañu yore ay casquettes yu bare. Amaana man mi sax d'accord maa dem am prix bi, macha Allah, waaye je pense que sénégalaises yu bare am nañ ko. Ba tax na comme ni ma koy waxee waat rek, expliquer leen tuuti lii li ko sooke. Benn événement bu mag bu ñu naan le Forum international des femmes chefs d'entreprise, mooy jigéen yoo xamante ne dañu am ay structure di ci liggéey, waaye ñu ràññee leen ci loolu. Te ku ma xam, tubaab fakàlla, macha Allah, xam ni que ñu ngi ci wàllu esthétique, ça fait des années bëgg nañ ko loolu. Yàlla dogal sax noo ne ba ñu dugg ci Télévision Futurs Médias di ci maquiller, ba sunu borom tey xaaleel ñu yoon ñu war a toog fii di wax, te ñaan Yàlla lépp lu ñu wax tamit muy dugg ci biir xol yi, ndax li jóge ci sunu biir xol rek Donc de ce fait ñu dem représenter fa Sénégal.
xol rek lay dellu.
Comme ni ma ko waxee, je n'étais pas la seule, amaatoon na beneen sénégalaise boo xamante ne mi ngi wuyu ci turu Ndeye Binta Diagne, moom itam di jigéen ju mën góor, borom kër yaay Xadi, di jëm ci wàllu décoration et tout ça. Donc bu ñu fa demee ñu waxtaan tolluwaayu jigéen, wareefu jigéen, mais ñun ñu dem ma jëf fa benn discours pour wax leen à peu près solos jigéen, ñun sunu taxawaay, ndax dañu nekk ay jigéen yoo xamante ne dëgg la dañuy bay sunu waar ci ñu jot a am liggéey, macha Allah, ñi ngi liggéey, ñenn ñi ñi ngi entreprendre di bay, ñenn ñi ñi ngi jaay géej, ñenn ñi ñi ngi jaay yéet, waaye tubaar fakal la jigéen yi nga xamante ne ñoom itam ñi ngi nekk seen biir kër, am seen wareefu jigéen buy sëy, maanaam toppatoo seen borom kër, di toppatoo seen i njaboot, di jaay as tuuti comme boo xamante ne buñ ko amee dañ koy dugalaat seen biir kër ngir jàppale seen i ay sang, waaye jàppale aussi seen i njaboot. Donc biñ fa defee discours boobu, vraiment ñu kontaan ci déglu ñu, ñu saafonte, def ay échange, jox ñu aussi ay astuces yoo xamante ne dinañ gën a mën a góorgóorlu ak gën a doxalaat aussi sunu ay entreprise, parce que ku ne entreprise xam ne dafa am ay nit yoo xamante ne da nga leen di jël ñuy liggéey, te nit tamit buy liggéey des koy jox àqam ak di ko jox li nga xamante ne moom moo di cëram.
Dëgg la.
Te ñun xam naa ne Télévision Futurs Médias loolee dal nañu, ndax ñi ngi ci sunu place fees fi dell, macha Allah, waaye xulloowuñu, namuñu dara, tubaar fakàll la, macha Allah, ñi ngi sant bu baax a baax. Ba tey ku ñu gis bëgguñu. Donc bu ñu gisee ci sunu liggéey, dëgg la, waaye yaakaar naa.
Naa ne ci liñ ma gën a ràññee mooy télé bi. Moo tax kon maa ngi santaat bu baax sama ay njiit, ndax tey buñ ma mayul woon ma dem, du ma mun a dem bay toog di représenter Sénégal, di représenter TFM ba am ci trophée bi. Kon maa ngi koy jaglelee le président Youssou Ndour, di ko jaglelee ki nga xamante ne moom moo di Birane et toute la famille, ndax ku lim da ngay juum wala doo matal, ak samay collègues. Donc li ñuy def rek, xam naa rapidement, boo leen ma ko permettre, ñu woo femme bi nga xamante ne moom moo sooke woon lii, muy madame Maxassane, ndax teranga nag teranga koy fay, wax dëgg fa Yàlla.
Naar lay làkk wala français?
Tubaab da lay làkk. Man dama lay bàyyi, est-ce que duma ko woo sax bàyyi la nga dayal ko, nga dalal ko.
Ma koy mën a joxe.
Comme ça moom ngeen gis noonu, moom tamit mu nekk benn femme boo xamante ne Dëgg la.
moom mën a wax ak moom ci réew moomu di nga koy sant di ko gërëm. Tubaarkàlla, parce que ba mu ñu ciblé rek, ciblé ñu riche. Ba mu ciblé réew mi.
Wallaahi, wallaahi, teg ko ci loxoy ku bari jom.
Dëgg la. Allô, bonjour madame Mahassan.
Bonjour Mado, comment allez-vous? J'ai regardé l'émission un peu, j'ai pas bien compris ce que tu dis parce que c'est un peu du chinois pour moi, mais ça a l'air magnifique, votre ambiance et tout, c'est super. Vraiment, je suis très très contente pour toi et pour tes amis qui t'accompagnent, qui sont magnifiques toutes les deux.
Merci beaucoup. Alors, c'est comme je disais à l'accoutumée, alors on était en train de faire une présentation et des remerciements en direct, car tu nous avais reçus à Tunis et plus précisément à Sfax pour assister à un forum. Et en finalité aussi, nous avons été primés. Donc, c'est par rapport à ça que nous vous appelons déjà et que pour nous expliquer un peu le concept de ces beaux actes que vous avez fait, qui est organiser un forum international pour le leadership de la femme, alors, et surtout des chefs d'entreprise. Et que vous en parliez un peu.
Tout à fait. Alors, donc, ce forum a été conçu spécialement pour montrer que les entreprises doivent être responsables de notre planète et de notre environnement. Et surtout, c'est avéré que les entreprises féminines sont plus sensibles à la nature, que les entreprises, que les hommes. Les femmes sont beaucoup plus sensibles. C'est la RSE. La RSE, c'est la responsabilité sociétale des entreprises. Ça touche les êtres humains, comme ça touche l'environnement, comme ça touche le recyclage des déchets, comme ça touche l'environnement vis-à-vis des industries qui n'ont plus le droit de renverser leurs déchets partout dans la mer ou partout. Donc, il faut conserver notre planète, il faut conserver notre planète sur tous les niveaux, en respectant l'être humain, en respectant la nature et en se respectant soi-même, entre nous, femmes et hommes aussi. Donc, c'est dans ce cadre-là, j'ai voulu sensibiliser donc toutes les femmes à ce forum-là et surtout, surtout les pousser à avoir un rituel dans la responsabilité sociétale des entreprises.
La RSE. Alors, nous avons eu l'honneur d'être invités là-bas au Sénégal. Alors, quelle a été la particularité et pourquoi avoir choisi le Sénégal pour participer aussi à ce forum?
Oui, alors vous êtes venu en Tunisie, pas au Sénégal, donc vous êtes venu en Tunisie et à Sfax. Et je vous ai choisi parce que moi j'étais déjà au Sénégal et j'ai trouvé ce pays extraordinaire. Et on a en plus à Dakar, on a une place qui s'appelle la place de Dakar à Sfax. Et on est jumelés depuis 1969.
Oui, avec le président Senghor, j'imagine.
Avec la municipalité, deux municipalités, voilà, depuis 1969, on est jumelés. Donc, et comme quand je suis venue la dernière fois au forum FIED à Dakar, je vous ai rencontré et j'ai trouvé que les femmes sénégalaises ont beaucoup de compétences et elles sont capables, elles sont entrepreneuses, elles sont dynamiques, elles sont efficaces et c'est pour ça que j'étais vraiment fière de vous inviter à ce forum pour partager avec nous les enjeux de l'entreprise, les enjeux de la vie et les enjeux de notre planète pour partager des idées et des actions communes. Et d'ailleurs, on compte non seulement, moi, comme on a parlé, cher Mado, on compte non seulement avoir ce jumelage avec la municipalité, mais maintenant, on veut que ça soit un jumelage entre les entreprises de Dakar et les entreprises de Sfax. Et je suis fière de vous, donc Madeleine Diaw, Mado et Ndeye Bineta, Binta aussi, qui est aussi, c'est une femme très dynamique qui est venue avec toi.
Binta.
Et vous méritez tout le bonheur, vous méritez d'être récompensé. Et en plus, on remercie beaucoup son Excellence Mustapha Sow, qui est l'ambassadeur du Sénégal en Tunisie, qui nous a engagé son conseiller, Monsieur Edmond Kambi. Et c'est vraiment un honneur pour nous de faire. Et d'ailleurs, comme vous le savez, Mado, on a commencé à réaliser des relations commerciales sur le marché sénégalais. Et c'est magnifique dans plusieurs domaines, notamment l'huile d'olive et les dattes, et beaucoup d'autres projets vont naître de cette belle rencontre et cette union. Et je suis fière de vous avoir honoré par ce forum-là et dans ce forum-là.
Merci beaucoup. Nous vous remercions également et souhaitons aussi un partenariat parce que vous êtes, comme je vous avais dit, avec la chaîne leader, la première chaîne qui est la Télévision Futurs Médias, dont le directeur et le président directeur, je dirais, Monsieur Youssou Ndour, lui aussi, qui abat un travail exceptionnel de par le monde et ce sera un plaisir d'avoir un partenariat, Inch'Allah, avec Tunis Sfax, plus précisément vous. Alors maintenant, Madame Mahassan, quand on est venu, vous nous avez vraiment bien reçus et royalement, avec des tenues très jolies, et vous nous avez montré votre culture. Alors, si vous regardez cette émission, nous aussi, je vais vous gratifier, nous aussi, de notre culture pour vous remercier. J'en profite aussi pour remercier Madame Camélia de Camélia Voyage, parce que c'est elle-même qui m'a offert cette belle tenue tunisienne.
Oui, tu es toute belle dedans, tu es toute belle. Tu es adorable.
Alors, merci À Madame Camélia de Camélia Voyage. Et maintenant, je vais demander à nos batteurs, regardez, écoutez et vous allez voir, c'est comme ça que nous vous remercions.
Teranga Sénégal.
Mahassan Ngeen bàkk ko.
Maxasa.
Merci, merci beaucoup. Oui.
Aïcha.
Si tu me connais pas.
Si, si. Et si tu me connais pas, faut me demander. Elle est belle, elle est gentille, elle donne de l'argent.
Xoolal, elle est impeccable. Y a pas de dégâts, sans danger.
Elle est impeccable, il n'y a pas de dégâts, sans danger.
Waaye xoolal, Maxasa, Maxasa, Maxasa.
Lu tax?
Jour, semaine, mois, année.
Eh, Maxasa, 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 jour, semaine, mois, année. Eh, il faut danser, il faut serrer, c'est la vie, la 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 la. C'est la manimie, allez, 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 levez les mains, allez, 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 allez. Maxasa, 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 il est gentil, c'est la manimie. Allez, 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 levez les mains, allez, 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 allez.
Mënu woon ñàkk de.
Ne ko teraanga Sénégal a ngi.
Magnifique, magnifique. Merci, ça me touche. Ça me touche très, vraiment beaucoup. Ça me touche vraiment. Je suis vraiment très, très touchée. Merci, merci, Mado.
Merci Beaucoup.
Merci, merci TV Futurs Médias.
Merci.
Bravo, bravo. Et j'embrasse tous mes amis du Sénégal parce que j'ai beaucoup d'amis du Sénégal.
Effectivement.
Notamment Bentou Bint Rasoul que j'adore avec ses filles, Jafatou, j'adore, j'adore Tout.
Fatou Thioune.
À tout le monde, tous mes amis du Sénégal, je vous embrasse très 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 fort et on se voit, j'espère, en Tunisie le plus rapidement possible avec des projets Magnifiques.
On vous attendra au Sénégal. Inch'Allah. Merci beaucoup. Alors, machallah, comme nag comme ni ngeen ko gisee rek, maa ngi jéggalu. Il fallait vraiment ñu woo ko wax ak moom.
Noonu la. Lu reyati mbuum dee ca ku weddi laaj gerte.
Dëgg la.
Dañu la teral. Woo la, jox la teraanga bu rëy.
Dëgg la.
Du lu ndaw. Waaw, boo dellu see nag ci jàmm ak salaam, ba toog ci plateau bi, war nga leen a mën a delloo njukkal.
Teraanga, dëgg la.
Waaw kañ door fayu. door Fayu.
Loolu dëgg la. Moo taxit mi ngi noonu, teraanga kenn du ko diri, dañ koy yanu.
Dëgg la.
Yanu nen ko te pareegu nag moom.
Déedéet.
Mi ngi en direct duñu seetaan, il faut ñu ambiance ak groupe Afia.
Acca.
Jàmm ji la ñu àndal.
Macha Allah. Alors li may defaat rek, xanaa ñu intervenir loo femme sénégalaise, comme dama fa àndoon ak sama nawle, mu nekk une grande dame boo xamante ne mi ngi wuyu ci turu Ndeye Binta Diagne, Kër Yaay Khady. Bu fekkee ni mi ngi ñuy dégg, on est en direct ci Télévision Futurs Médias. Moom itam mu nekkoon ci sénégalaise yi ñu tànnoon, mu dem représenter li nga xamante ne moom moo di couleuru Sénégal. Moom itam ñu woo ko, laaj ko lan moo di xalaatam ak naka la gisee tànn biñ ko tànn en tant que femme sénégalaise, ak yan message la mun a lancer ci wàllu leadership femme sénégalaise, nu ñu war a mën a gëmee seen bopp. Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna Ndeye Binta.
Oui, yaa Hadja, maa ngi ziar.
Ñi ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Yéen ngeen en direct ci Télévision Futurs Médias, ci émission bi ñu naan Seetu bi.
Ah, merci beaucoup, kontaan naa.
Alors tout de suite, on a eu la chance d'avoir ki nga xamante ne moom moo di Mahassan, mooy dame bi nga xamante ne moom moo leen invité woon ci lii di forum bu mag boobule. Léegi rek mi ngi lay wax di la gërëm. Yow itam ñu bëgg rek la nga wax en tant que femme sénégalaise, bi nga fa demee, lan nga yëg, et surtout par rapport ak sa liggéey itam.
Waaw yaa Hadja, vraiment kontaan rek, am mbégte, parce que ñun xam nga fii Sénégal moom dafa bëri ay jigéen yoo xam ne jigéen yu brave yoo xam ne moom daan seen doole rek lañ xam. Bañ fa demee, je pense que yow mii bokkoon nga ci groupe bi. Vraiment ñu gis fa, fekk fa nag ay jigéen yu jàmbaare, yu doy waar, yoo xam ne ay jigéen yoo xam ne vraiment ay chef entreprise yoo xam ni maanaam man sama bopp, man dama foogoon ni jàmbaar laa, waaye bu ma àggee ci bërëb boobu laa xam ne ndeke man sama jàmbaar des na. Ndeke gis naa ñu ma gën a jàmbaare. Waaw, ba loolu tax na fi mu ne nii, si fi ma toll nii, maa ngi wax ci beneen jàngat. Depuis boobu ba léegi, heure bu ma xëyee maa ngi xool lan laa mën a def, lu ma mën a yóbbu ba ma àgg ci niveau boobu.
Alors ban message ak ban ressentiment aussi nga am en tant que femme sénégalaise ci dalal biñ la dalal, et puis lan nga xalaat ni que mun nga def ay lëkkaloo, on ne sait jamais, ëllëg entre Tunis ak Sénégal?
Mais sentiment de fierté, vraiment de fierté, parce que vraiment en tant que sénégalaise ñu nga dem bokk ci loolu, ci forum bu toll noonu. Loolu fierté bu mag la pour le Sénégal. Ba pare man j'encourage toutes les femmes, te xam naa ne fii Sénégal moom ay femmes yu jàmbaare ñoo fi nekk, ay leadership ñoo fi nekk. Ah, kon essaye d'aller de l'avant et puis ñu gëm suñu bopp, ah, xam ni pour góor mën a taxaw rek, jigéen mën na fa taxaw.
Macha Allah. Alors ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Lan mooy sa mot de la fin? Et puis di la ndokkale, di la féliciter yow tamit, te di la encourager.
Ba merci beaucoup, merci, je vous remercie. Yow tam maa ngi lay remercier bu baax, di la jaajëfal, ah, ci sa ñàkk ki ñaan. Ah, yow vraiment, yow moom tu es exceptionnel, macha Allah. Ah, donc li may encourager femmes yi rek, comme li ma wax rek, donc j'encourage tout le monde à aller de l'avant, ñu takk suñu liggéey, liggéey, xam ne voilà, lii rek moo fi nekk, liggéey rek moo fi nekk.
Alors le dernier mot rek.
Ngi fi, doole baa ngi fi.
Dernier mot bi nag moom, looy wax? Parce que nag bi nga fa nekkee, gis nañ la am nga sa prix ak yëpp, waaye loo wax rek ne monsieur Guèye, monsieur Guèye, ana monsieur Guèye moom it, loo koy wax?
Non, loolu moom bàyyi mu sedd rek. Monsieur Guèye moom si ça c'est dans le code, c'est codé.
Allez, bien des choses à vous, madame Diagne Guèye, vraiment, et bon courage et félicitations à vous.
Alors li ñuy def rek, macha Allah, mbokk téléspectateurs yi, léegi nag dañuy tàmbalee émission bi. Mbeeraay bi neex na.
Waaw.
Nañu lancé sunu ay spot, dugal ko nag, ñu ñëw nag ci émission bi nag.
Waaw, mënta ñàkk.
Ndax lii ma dégg nii.
Doy na waar.
Doy na waar de.
Non, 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 dañuy rëggatal.
Ah.
Mais parce que bii passé, bii laa jëloon.
Waaw.
Xam nga BX bi.
Waaw.
BX bi. Tubaarkàlla, BX bi laa laaloon bii passé, moo tax ma doon ñambax ñam ma doo bii passé li ma fi def.
Dégg
laalaat.
Li ma fi def.
Waaye yow nga ne ma li baadu ku ko naan dafa am looy yëg.
Non, bis boo ko naanee.
Dégg li.
Non, Mado, laisse tomber.
Mais est-ce que amul spot? Nañ dem xool publicité yi, gars yi.
Non, lii dafa garaaw.
Man bébé, jox ma benn ma ñamagum le temps que ñuy dem xool spot yi nga xamante ne nañ fi am. Bàyyi ma ñam rek.
Lii boo ko naanee
Doon na jox leen ñu ku nekk benn rek.
Ah, mbaaye yow doo naan.
Mbaaye dafa xotteeku bi passé.
Ñii séddale benn.
Mbaaye yow doo naan.
Moo mën, moo ëpp doole.
Parce que li ma gis ak liñ ma wax.
Waaw.
Yow xam nga waxagoo ma li mu def. Waaye moom jët na ma en aparté, wax ma yi nga fi def yëpp.
Mi ngi de.
Yow déglooguma la. Yow te wala nga bàyyi ma naan xaaj jox la xaaj.
Waa ja jëlal ba
Waaw, naan leen xaaj.
Ñu tënk sunu ay yëf.
Non, tey moom dama nar a régler, bàyyi leen ngeen ñam BX bi.
Déggal li.
Waaw, man ma réglé, bàyyi leen ngeen am BX bi nii.
Wala est-ce que duñ ko jox bongo maan yeeg sabarkat yi?
Ñii day ëpp, ñii déjà danoo ñambaxu, ñii rek ambiance doo ko téye ci digg réew mi, ñii moom dañ leen
Xam nga nu ñuy def, Mado? Da ngay jël benn.
Mu ne leen.
Ba mu yegsee la xel yi dal. Ba mu yegsee la xel yi dal. Waaw wallaay ni ngeen bañ ko.
Sibiru naan. Ku tawat naan.
Moo leen man, moo leen man, moo leen man. Ku siburu naan, ku tawat naan, moo leen man.
Allez, tout de suite, page de publicité et nous revenons ci biir émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi, votre émission favorite bien sûr.
Linguère maay la ti Diop degen baay.
DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, ah, place bangok, gisal ni mu yànjee, noonee la ay bagaasam yànjee, mucc ayib ba noppi xéewale. Diva Saliou borom déco yu rafet yaa ngoog, boo ko séenee muy ñëw doo ko laajte, mooy borom cité Alioune Sow. Boo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay déco, soo déggee Diva Saliou sa xel dem ci ay natt. Maa la ko wax de, mboolem lu ngeen yittewoo ci ay meuble, li ko dalee ci chambre à coucher VIP haut de gamme, lal, armoire, coiffeuse, waaw waaw, chambre à coucher deuxième dame yi ñuy coow ci dëkk bi, ci Diva Saliou la am. Ay matériel pour salon, salon sept places, ay table basse, salle à manger quatre chaises ba six chaises. Chez Diva Saliou Déco ay tableau mural am benn la fi, tableau mural yu rafet lool, amee ay design de qualité. Xoolal vase ya, am na petit modèle, am grand modèle, ay vase yu rafet lool de matière cristal. Am na ay vase pour table, am itam ay vase pour coin. Maa la ko wax de, accessoires yi décoré seen kër ba mu rafet lool ba mel ni intérieur u château, ca Diva Saliou Déco la am. Xoolal aquarium yi, aquarium yi Diva Saliou yii nag moo rafet. Xoolal ma table yi, ay ensemble yi table laa la wax de, am na benn pièce waaye am na itam trois pièces. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, yamuñu rek ak yéen foofu de. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, adresse baa nga ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. Wala ngeen woo ñu suñu numéro téléphone 70 la 307 13 15, 70 907 12 12 wala 70 908 12 12. Li ma leen mën a wax daal ci gàttal mooy lu ngeen yittewoo ci ay meubles pour seen chambre à coucher, décorer seen espace familial wala boog seen salon, lu ngeen ci yittewoo, daw leen gaaw ci Diva Saliou Déco. Ñoo ngi fii ci cité Aline Sow, en face pharmacie Barham Niass. DSD Diva Saliou Déco Kër Serigne Saliou, dëgg neexul, ñii daal la réew mi taamu ndax ay bagages yi déco yu baax ak natt yu wóor.
Forever, yeah. I'm nothing, yeah. The people wanna travel around ya. Them want to break your heart, oh. Why you? Them a tell say me no love ya. Turn around talking, talking, no.
Togo lii dafa ànd ak ambiance. Nene Tall dafa ànd ak ambiance. Xoolal xale bu ko mën nii la koy defee. Rekit rekit rek lu ko waral lay lay la la borom si wi den rab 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 daat saay ay wuy.
À la demande générale du public, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group au Thiossane Night Club. Après la grande réussite de ces soirées de retrouvailles, Alioune Mbaye Nder di yëngal biir Cosaan. Samedi bi passé, kenn doyalul. Alioune Mbaye Nder di wàcc scène bi, ñu naan ko biis.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, ci waaw waaw. Waaw waaw.
Mais grand boy Nder cey bi forme te soirée yi day teel a tàmbali à partir de 0 heure jusqu'à 2 heures du matin. Ñu ngi leen di xaar samedi bu nekk, un seul rendez-vous ca Cosaan. Grand bi da koy yëngal te leen réservé au 77 968 71 73 ou au 77 182 20 82. Cey Nder, ndaw lu neex.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko rek, tubaar fakàlla.
Yow
Donc nag gis ngeen yu mag yi nga xamante ne moom moo war a am ci week-end bii nga xamante ne nañu nar a jëm. Alioune Mbaye Nder, wax naa leen ko, chaque samedi moom daf leen di jox rendez-vous ci li nga xamante ne moom moo di Cosaan, boîte bu mag bi.
Waaw, soirée yu neex.
Fecc si naa ko.
Yaa ngi koy wax rek, yaa ngi koy wax rek.
Mais keroog bi ma ko balsee.
Waaw.
Yoo buntu feeñ na. Aliou mayu ma ko dara.
Ah.
Dara.
Baadu dafa waaru.
Fu mu jëm rek ma jëm fa ca des.
Barke yonent bi.
Barke Rasulaay, mais fa ndox daan taa. Ba tey boo demee fekk
fekk fa tepp tepp.
Dëgg la.
Tey la waalo gën a aay.
Déedéet ci Aliou nga ne ma.
Barke yonent
Ba pare affaire de grand la, affaire de grand.
Affaire de grand, macha Allah, Gis nga.
affaire de ferme moo tax mu ñëw. Xam naa ko. Nag ko def affaire de discret, xam na ne amul filmé, amul dara, à partir de 0 heure, 1 heure di 2 heures du matin nga dem tëdd jàpp sa ñaam daal jërale.
Jàpp jaar.
Foofa neex. Kenn du Aline Mbaye Der.
Macha Allah, donc mi ngi leen di jox rendez-vous, mbokku téléspectateurs yi, wax nañ leen ko, day teel a commencé, gaaw a jeex. Donc à partir de 0 heure na ngeen ñëw ngeen enjoy pendant 2 heures de temps, mu defal leen show boo xamante ne da ngeen di noos. C'est comme ni ñu leen ko waxee tout le temps, dinañ leen tegal loo xamante ne daal moom mooy ay amuse-bouche. Waaye nag dañu jëm nag ci li nga xamante ne moom moo di samp. Ci yow laa jëm.
Waaw, après
waaw.
Demal, demal, demal.
Waaw.
Demal.
Ñu dem.
Demal.
Ah, kon nag Mbaaye, yow Mbaaye, yow ku maa ngi naan sax Mbaaye.
Waaw, ñun dinañu ma jaxase parce que ñun ñaar dañu jaxase.
Collé moom fi mu ne nii, comme sànq yaa ngi tendance rek Mbaaye di ko naan mag nga. Léegi nag comme yow xale nga.
Waaw.
Te xam nga ne xale bi xew ci jamono, tubaar fa kàlla. Fi mu ne nii dafa woote ndaje bu rëy.
Waaw.
La samp national.
Sampu.
Aha.
Sampu menn bi.
Looy wax ci sampu bi?
Laay laay la laa, tubaarkàlla, na xale yi sampu.
Déggal li.
Nee naa la rëkkatal.
Ak mag.
Yéegal niveau yi, mag ñi nanu dem toog. Waaw, mag ñi, xale yi nanu xale yi bàyyi xale yi samp. Mais nag Momo na nga xam ne samp bii Mbaaye daf ma nar a défier man ak moom.
Momo Dieng.
Moo tax day ànd ak gàngooram.
Déggal loolu.
Moom nee na woo na képp koo xamante ne la grande dame nga, pour nga accompagner ko ci samp bi. Man na woo naa képp kuy jeune fille, xale yi samp yi takk le 8 décembre nu ra rëkkatal yéegal niveau yi.
Mado ñan la woo ñoom?
Mado diggu doomi la woo.
Dëgg la.
Man les jeunes.
Man xam nga.
Les dirigeants les diggu doom mooy ñi nga xam ne maanaam nekkulu sama camp, nekkulu sa camp, ci digg bi.
Man bu may dem man naka jekk bu
Ci digg bi kon.
Ci digg bi.
Ñu dem.
Ah, ca digg bi. Waaye li may def rek, dama leen di woo. Man bu may dem damay ànd ak groupe bi laay àndal.
Noonu nga nar a
Fi mu ne nii yéen fi mu ne nii sama njaboot bi tey bu ñu waree dem nag jàkkaarloo ki nga xamante ne nag moom moo di macha Allah Momo Dieng le 28 décembre ca Arena. Man du may dem, du ma dem, damay dem ak yéen laay àndal. Nee naa leen lii mooy groupe bu Tawféex. Ah, Afia, Afia Bongo tey, Afia tey bu ma waroon dem yéeg ci kaw, naka ngeen di ma bungee rek ma war a yéeg ci samp national bi jàkkaarloog Momo Dieng? Acca rëkk leen ma.
Ma doo torox.
Waaw, ayca.
Sa yaay dala ñaanal doo torox.
Momo yaa ngi dem.
Doo torox, sa yaay ñaanal doo torox.
Waaye doo nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge.
Jëfe ni nga jëfe.
Xoolal sa yaay ba muy def lu baax.
Lii booba lii xewul.
Xam nga sa baay ba muy def lu baax.
Lii booba lii xewul.
Nel moto, nel moto, nel moto.
Moto.
Nga dem Tunisie jël fa trophée.
Nel Mado, nel Mado, nel Mado, nga dem Tunisie jël fa trophée. Kon taal bu Yàlla taal li du fay, sànni ca matt gën di ko fay. Biddew nga ci biddew leew ci leey, bur Yàlla moo la taal doo fay. Wax leen Mado Jaw jafara ma jaw xool lay woo. Yow Mado doo sondil ba jula yow ba nga fay, bur Yàlla moo la taal doo fay. Mado Jaw lati jaw ma jaw xool lay woo. Mado kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na. Kon Mado Jaw ay kontaan na, kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan na. Bilay Mado Jaw ay kontaan na.
Kon nag Momo Dieng.
Am nga problème. Dama ragal ni première partie bi, est-ce que duñ ko wax sax waa xale yi foog ñu dem yëngal.
Xale yee dem, waa Afia dem.
Moom moo man.
Moomoo fu mu dem daf fay am ndam. Ma doo Xamulu tax.
Dëgg la. Wallaay waxal.
Mooy doomu Aïcha Dramé ak Ndey Penda.
Dëgg la.
Waaye mooy doomu Ajaratu Awa Jaawo.
Macha Allah.
Yaayam dafa sëy kër baayam sëy bu rafet. Moom day baax par force. Ahmed Dieng la bokkal ndey ak baay. Macha Allah, sama mag ja la bokkal ndey ak baay. Donc kon moom day baax par force.
Aussi.
Waaw kay.
Est-ce que duñ ko dem déglu ko tuuti sax ñëwaat?
Aca ñu dem.
Mosali ak ñamali.
Nañ mos ci li nga xamante ne moom la kii di Momo Dieng.
Sama mag ji Alpha Dieng laa bëgg a wax. Alpha Dieng la bokkal ndey ak baay.
Moom la bokkal ndey ak baay.
Aussi.
Baax, la dernière fois ñu ngi def dojaay bu baax. Macha Allah, ñu dem xooli tout de suite Momo Dieng, histoire de vous donner un avant-goût, incha Allah, le 28 fi nga xamante ne moom moo di arène Arena Dakar, arène nationale de Arena. Nañ dem xool Momo ñëwaat. Téléspectateurs yi, gis ngeen ko, lii dafa neex de.
Di neex na.
Neex lii nan na rukk nan leen sampu. Man fi mu toll nii sax damaa préparé, ndax comme yow xam naa ne première partie bi yaa ko géré. Dama bëgg buy tëj rek mu jox nu ko mba man ak baay, parce que doon chorégraphie bu bees.
Yaag baay ngeen tëj.
Waaw.
Dégg li chorégraphie bu bees.
Waaw.
Bu boobaa dañuy ànd ak Youssou Gueye.
Dégg loolu.
Borom cabinet ECOA.
Waaw.
Doomu ndeyu Oumy Diagne.
Moom ngeen di Maa la wax li.
Ak Adeline.
Déggal li.
Non, il faut que ñu ànd ak ñoom. Daal di leen a jiital.
Daal di samp
Man na xam nga man kenn du ma wax dara ba ma dégg ko, parce que léegi dama for ngeen ne da ngeen nar a chorégraphie. Yéen ca biir Haj Malick, Papa Laay, xam ngeen leen loo xamante ne léegi dee naa leen ko. Génnee leen ma son boobu rek ma xool chorégraphie bi nga xamante ne Mbaaya ak
Na ñëw.
Mosali bi.
Est-ce que du wokkal ma Eh,
Son bi wokkal ma bi. Yow yaa ma xam, indil ma wokkal ma bi tuuti rek ma xool sama gars yi tey naka nañuy nar a defee seen chorégraphie.
Bàyyi seex yi.
Lum na nga bakotal ku nekk ak yëkkati.
Dégg li.
Ku nekk ak Yàlla booleel. Ku nekk ak saf nag.
Waaru naa nag.
Ku nekk ku la saf.
Wokkal.
Wokkal acca.
Ba tekki.
Pitee pin pitee pin.
Dégg xale bi waay, wokk leen waay.
Eh, acca nañ wokk.
Waaw.
Waaw.
Ku nekk ak la yëkkati, ku nekk ak la Yàlla boole, ku nekk ak la saf nag. Sénégal ngay ku nekk ak la ñoppati, kala gaji, kala xuri ba wokku la, ndax Seka nee na ki ne woy na dogo tapen woy na banna njaay te moom awa ko ñor ajey ki ma ñuluk may xasana ko dindi sama wokkata te fu mu wokk foofoo xasan aji delloo fa sab loxo a wokkal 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 Modou Diop yow aji wokkal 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 ma tàkku ba ndax awa bala fakkal sa kër ba sa njaboot moo ma gënal di naan la mus ba nga ni ngemu naan la set mo coon job sama waaje yewet kaar yaa teel wokku leen man ma way coon noppi na yaru na bari na sutura xoole ko man Ñu wokku coon sama awa bi awluwul ay na ci man te ayul gaay bariwul ay te duma aye leen ci moom ni ma ko bëggee xoto mënu koo daw ci biir géej ñaata nañ nduur la su wet ni nu xale oto mënu koo daw ci kaw gaay Bab Samba su wet dama njaay ni mu la bëggee ni ma ko bëggee avion du ko naawee du atterrir xale bi daway xalaas Basiiru ni mu la bëggee ni ma ko bëggee oto raay mënu koo daw ci kaw raay kaay raay ma xale bi kaay raay ma ba ma demee Mali gisal moo xale yi lan wokk loolu doy na waar nee leen Samba ñoo
Ñëw ñëw ñëw.
Ah waaye yéen fii ngi wàcc borom tama bi ci ginnaaw moom tamit ma ngay rukkulu amul fenn. Donc macha Allah, gis ngeen mbokku téléspectateurs yi. Ah kon nag na ngeen waajal daal événement bi décembre bi moom nee naa leen télé bi dina yëngu. Rawatina li nga xamante ne moom moo di seetu bi. Ah dinañ leen indil ay concept yi neex, indil leen ay ndaanaan kulli fadrin ñun itam. Waaye beneen pàcc bi ma gën a soxal tamit maa ngi la ko doon wax. Képp koo xamante ne que ce soit boutique de prêt-à-porter, nga am lépp luy jaay parfum, nga soxla visibilité à cette période du mois de décembre, parce que ku ne décembre xam ni que lépp Lu jëm ci wàllu njëndum njaay dafay dox.
Waaw.
Ah, donc na ngeen ñu woo ñun Collé, incha Allah dana fa teew à des prix très favorables, abordables, comme ni ma koy waxee. Ñu indi leen, wane leen ci télé bi nga xamante ne moom mooy télé bi gën di Télévision Futurs Médias, ndax télé bi moom laa duppee laal yokku. Ku ko xas ba ñam rek, tubaar fakkaal la, di nga ko gis, ndax xam naa ni borom boisson yi tey ñoom duñu weddi loolu.
Diba Saliou.
Ah, Diba Saliou tamit du ko weddi.
Diba Saliou Du weddi, borom boisson du weddi. Ki nga xamante ni nag mooy sama waa ji Barham Sop.
Déggali.
Ci jàmbaar cosmétique la yore, mi nga ca Yoof. Nee naa la am yeneen tamit yoo xam ne incha Allah bis bu ñëwee ci télé bi dinañ fësa yeneen ñetti place am yi, ndax mi ngi ci ñeenti place. Muy jeune boo xam ne nee naa la lépp lu jëm ci cosmétique, parfum, xeetu baax baax yépp, Barham cosmétique da koy jaay. Waaye maa ngi lay xaar, ma dong lay xaar, mbaayang lay xaar fii nag. Comme ni ñu ko waxee rek, laal yokku la, dina la defal publicité bu mucc ayib boo xam ne tubarkàlla duñu waxati ñeenti place, mais dañuy wax ay bu soobee Yàlla.
Ay dañuy dem ba Scat Urbam.
Waaw.
Woo ki nga xamante ne moom mooy Ami Boutique.
Waaw.
Ki nga xamante ne mooy doomu ndeyu coach Rema. Xale bi nga xamante ne boo demee Scat Urbam en face jumaa ji.
Sunu waa ji. Dëgg la.
En face jumaa ji.
Mado Diaw ay façon parfum wam ak ay tuseem.
Jar na lu ne baadu.
ay saagam amul.
Dégg li.
Nañu ko préparé, moom it dafa war a ñëw gunge suñu.
Waaw.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon nag yéen ñëpp na ngeen ñëw The Corner.
Plateau dafa war a neex.
En tout cas plateau baa ngi nii, dinañ leen may visibilité. Mettez-y le paquet, bu leen neexee ngeen jënd tout le mois de décembre wala ay 15 jours, yéen a xam. Mais en tout cas vous aurez une belle visibilité. Léegi dañuy dem rek rapidement parce que li ñuy dese ci berewul. Ci kanam dinañ ñëw ak xew-xew bi nga xamante ne Bijou am na ko. Dinañ ñëw aussi ci tabb prix bi nga xamante ne aussi ki nga xamante ne moom moo di Astou Mbaye Jéeri Ngoone, dinañ ci ñëwaat, moom la ñuy tëjee. Mais ñu dalal nag rapidement nag sunu gan yi.
Waaw, balaa balaa gan yi di ñëw.
Ndax da nga wax Waaw.
Ah, groupe Afia. Dama bëggoon parce que plateau bi dafa am énergie.
Dëgg la.
Dafa laaj yëngatu.
Waaw.
Dama bëgg bonbon yeeg.
Waaw.
Chips yeeg. Tàngal yeeg.
Ndox yi.
Chocolat yi.
Ndox yi.
Ndox yi dama bëgg ngeen ñëw parce que kaay ma wax la benn affaire.
Jus original war na ñëwaat.
Mado roy du nduroog pire ñoo fi ne.
Ak
Maa la wax lii, waxal ca kaw.
TFM moo fi ne, lii la Yàlla dogal.
Waaw.
Bëgg ko bañ ko, TFM moo fi ne. Waaw.
Am na directeur.
Waaw.
Télé yi ci réew mi yaay seen
École boo dem am na directeur, wala mi télé yi ci réew mi yaay seen directeur.
Si jël na ma jàpp nga wax la ñaari baat sa jikko ji rafet na ba noppi.
Tul ñaar.
TFM, TFM, TFM.
Lu tax?
Télé yi duñu benn, image yi yemuñu.
TFM, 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 télé yi duñu benn, image yi yemul. Ay waay nga bal leen, déedéet bu leen baal, ndax soo leen baale dañ koy defaat ñafal ñafal soo leen sañse ba doose gisuma ko ci mer, ñoom dañoo soxor digal digal soo leen gisee da ngeen di jàmm te sax doo leen mooy yàlla mi gën a baax ki jamal jamal. Yab ko seet boo ko yabee di nga xam ni lu waa bi ñoo ko moom. Avancé, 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 waaye avancé, avancé.
Un peuple, un but, une foi.
TFM, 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 un peuple, un but, une foi.
Mado mi ngi Mi ngi noonu.
Macha Allah, macha Allah, ñi daal tubaarkàlla li may def rek, bëgg naa kenn ci ñoom jël micro bi ñu présenté, parce que comme ni ma ko waxee, 17h30 dañu war a rendre li nga xamante ne moom moo di
Waaw. Aziz a ngi noonu.
Ana waa Sala Waa Corne Boof.
antenne bi. Waa Corne Bof Sala, gars yi fi ñëwoon yëpp dellu si waat leen, ñu bees si ñëwaat ngeen yëngal fi.
Ñëppay ñëw.
Bàyyiwuñu sañse, bàyyiwuñu dara. Tey bu ñu doon présenté groupe Afia, ñan la, ku leen soxla fan la leen mën a fekk? Bu fekkee am ngeen numéro de téléphone itam, bëgg naa ngeen joxe ko, ndax yéen xew boo leen dugg rukk fa dinañ xamante ne nag ay ndaanaan ñëw nañ fa.
Tubaarkàlla.
Ayca.
Asalaamaaleykum.
Ziz.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp. Di nuyu Mado. Dañ ma yóbbante sax si yow.
Ndeysaan.
Mansour Diop.
Dëgg la.
Mansour Diop, taalibe Serigne Babacar.
Est-ce
Waaw, ñoo bokk koñ maak moom. Mu doon suñu grand bu baax.
Mansour.
Waaw, nee na bu ma ñëwee nag ma gërëm.
Waaw, kooku sama sang la.
Mu doon grand bu baax.
Baayu Mata, baayu Ngone.
Maa ngi gërëm sama jigéen Jéeri Ngoone Mbay maa loo be sàmb.
Waaw, ma ca sengi ndaat, déggal loolu joodo.
Di gërëm nag sama jigéen Laay Maxtaar.
Wallaay, xame bi te ci moom la ñëwee.
Bu bari jom.
Waaw, ne ko mam Baye Laay nga doyloo.
Waaw.
Lay woyal.
Bay lay nga doyloo, foog ma lay wayal.
Ne ko woy ko, woy ko, wane ko, won ko yaa ko
Way ko, way ko, wane ko, way ko, yaa ko ma.
Xoolal
Man ma dëkk lay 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 moo dolli jëjërëm nu fa jëmalaay lay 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 wuy laay lay Maxtaar seen maam nee na yaa matari si wa jinni waaw waaw inni rasulillahi ilaykum ajibo daayalaay moo la da jëjërëm nu fa jàmmalaay jàmmalaay jàmmal ji si laaye waaw kon wax leen ma jaaga may sa joo ay wala naan adigaar lay maat oh.
Macha Allah. Alors dañuy def rek comme temps bi jeex na, joxe leen rek directement ce numéro de téléphone.
Waa, numéro téléphone bi 77 la.
77.
036.
036.
88 26.
88 26.
Aziz Bongo muy groupe Afia Bongo na xam nga Mado.
Waaw.
Groupe bi, xam nga lu tax ma tuddee ko groupe Afia Bongo? Mi ngi door a tudd tey groupe Afia Bongo.
Billaay Afia rek.
Waaw.
Fii nga ko tuddee.
Waaw, fii laa ko tuddee.
bu mag bi.
Day law rek.
Tubaarkàlla dafay dem.
Jeex na.
Ndax dafa am suñu benn xarit, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Cheikh Bongo.
Amiin. Ndeysaan.
Dafa gaañu, moom moo yoroon benn groupe, tuddee ko woon groupe Afia Bongo.
Oh.
Waaye bu doon nag àdduna ku dee rek ñu fàtte la, kon kenn du fàttaliku kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax tey laa ñëw TFM si télé bu mag bi.
Tuddee ko.
Télé bi ngay xam ne ba muy piire boobu pombiteer amul, alako moo amoon.
Déggal li.
Ma tuddee groupe Afia Bongo.
Ndeysaan.
Ma ànd seeg nag sama raq muy Aziz.
Aziz.
Aziz Waly. muy waajal nag lu mag le 20 décembre.
Wallaay mun a way ba dee. Incha Allah.
Ni ngi koy defee Atlantique Penc.
Déggal li.
Waaw, à part côté Masik Land bi noonu.
Dañ fay teew.
Waaw, Alaaji nekkee noonu, sama raq, sama xarit.
Alaaji.
Waaw, Alaaji Jibi Pen nekkee noonu.
Alaaji de lu muy ruk.
Di suñu mag, di suñu xarit. Biram Mbay nekkee noonu. Di sama mag di
Biram Mbay moo yor tama bi.
Moo yor bool bi.
Moo yor bool bi.
Moo yor ki yor tama bi nu mu tudd?
Mooy Jibi Pen.
Ay Jibi Pen. Jibi li nga may def.
Tama di jooy.
Tama di jooy.
Ca borom bool bi nag moom moo di.
Kooku faiblesse tama ji mooy sa faiblesse.
Kooku mooy Biram Mbay.
Ay waay Mbay waay.
Sama mag, sama xarit, ñu yàgg nag maag moom.
Ku baax.
Biram Mbay, loo wax ci bool bi?
Bàyyi ko rek mu dem ak bool bi ñu dégg rek comme ça bi dafa jeex.
Kii mooy seeni taalibe Serigne Baba.
Nag moo ci
Seeni nga ne lan?
Seeni loo wax?
Oh, kii am na sànq bu mu def waaw. Ay Waaw.
Waay, Kole laay.
Borom baay ju baax ji Moussa Diop, maa ngi koy nuyuwaale, suñu papa, suñu
Loolu soxor na.
Afia bi ngeen tuddee seen bopp yéen.
Loolu soxor na.
Amu leen afia kese de.
Loolu soxor na.
Macha Allah, yokkute tubaab fakala, macha Allah. Yéen daal, en tout cas c'est un plaisir. Malheureusement temps bi dafa jeex, ñu nga joxewaat rapidement ce numéro de téléphone, ñu dugal événement yi ñu am rek, tàggatoo, joxaat leen rendez-vous ci beneen émission seetu bi. Joxewaatal numéro téléphone bi.
Numéro bi 77 036 88 26.
Merci beaucoup.
Waaye Modo.
Waaw.
Di ma may nag lii nga baal ma.
Wallaay gaawal.
Ndax sama yaay laa bëgg nuyu.
Dëgg la, nuyu ko gaaw.
Diouf maa jeela, Diouf maa ndeela joojo. Maria Sin may sa biige, may sa biige maar muy sama yaay.
Wallaay.
Yaay Ayda Diop, yaay Ami Ñaan. May gërëm waa SB Solution Business.
Macha Allah.
Jàkkaarloog bureau HLM. Di Gërëm sama jabar Mariama Aw buuru këram, yaay Papa Diop ak Ami Ñaan ak Ndey Ñaan. Di gërëm sama goro Jabu Ba, di gërëm Alima, di gërëm ñëpp. Waali mii nag, kii nag maak moom ñooy tëddandoo, nooy yeewandoo.
Dëgg la, sa rakk la.
moom foo ko gis dañ may gis.
Ndeysaan.
Sama waay la, muy waajal nag.
Le ñaata?
Lu mag le 20 décembre.
Le 20 décembre.
Waali, looy wax yow tamit?
Ma doon la may yaa ko moom, loo may yaa ko moom, Mado Jaw, loo may yaa ko moom, loo may yaa ko moom, Mado Jaw, tey ma doxantoo la, billaay tey ma wéyal la, waaw, Mado Jaw, tey ma doxantoo la, billaay tey ma wéyal la, waaw, jaw fara ma jaw xoor lati jaw ma jaw xoor, Mado Jaw, Mado Jaw, Mado Jaw, woo naa la leen Mado Jaw.
Doo moo ko boolee muy
Mado Mbaye ak ki nga xamante ne moom moo di Collé, c'était le trio de choc. Juste pour finir encore, di leen di fàttaliwaat l'événement bi nga xamante ne moom la ki organisé nekk ci biir kër gi. Je veux nommer Bijou Ndiaye, Bijou, la Télévision Futurs Médias, moom itam di yaayu xale yi. Am na benn événement, je sais pas si vous avez la photo. En tout cas mi ngi leen di joxaat rendez-vous, dinañ ko gën a tegaat incha Allah. Sinon aussi ñu wane waale aussi rendez-vous bi nga xamante ne aussi kii di Assou Mbaye Jéeri Ngoone Haj Malick, bu fekkee am ngeen yooyu rek rapidement ñu dugal ko mun a tëj li nga xamante ne moom moo di émission bi. Donc gis ngeen sunu sœur Assou Mbaye Jéeri Ngoone Malobe Samba, moom tamit dañ ko nommé ci benn prix boo xamante ne dañ ko war a joxe ca fee fi nga xamante ne moom moo di Abidjan. Gis ngeen ko, nee nañ le plus beau trophée du continent, ñoom Youssou Madjiguène ak yeneen kilifa yu mag jot nañ ko am. Moom tamit moom nañu jël pour mu représenter Sénégal. Donc na ngeen continuer di voter, incha Allah ce sera le 7 décembre fee ci fi nga xamante ne moom moo di Abidjan. Ñu koy ñaanal moom itam ndam, ndax mi ngi def lu mag ci réew mi, comme ni ñu koy waxee. Astou Mbaye la Jéeri, philanthropique and culture économique, opérateur économique. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla may ndam. Alors Bijou Cissé, Bijou tamit bu Télévision Futurs Médias, xam ngeen ne mi ngi def benn quête boo xamante ne mi ngi ko jagleel xale yi. Léegi nag dafay def une grande soirée de gala boo xamante ne incha Allah ma ngi koy defee fii di xanaa ma xool texte bi rapidement rek. Ngeen baal ma, donc on arrivé à la fin. Bijou, waaw, gis ngeen ko. Donc événement bi, ce sera le 14 décembre inchallah, bu ma juumulee. Donc mu nar a def nag benn soirée de gala bu mag inchallah. Association yaayu xale yi mi ngi def ay collecte et tout ça. Donc yéen ñëpp na ngeen ci jàpp. On se redonne rendez-vous encore ci beneen émission, ci beneen plateau.
Noonu lay demee saa su nekk rek. Man nag damay gën a insister rek pour ci sponsor yi, nee naa leen ngeen gaaw ñëw bu baax ci décembre, ñu def ci xéewal. Ngeen gis seen suñu yaram dafa tàng, dama bëgg ndox yeeg boisson yeeg chips yeeg xeetu baax baax yeeg dàll yeeg parfum yeeg yëpp rek di daanu si fii. Bu ko defee mu daal di neex. Di gërëm képp koo xamante ni rek mi ngi ñu doon seetaan di ñu safoo. Nii lay demee saa su nekk, seetu bi ambiance zéro stress, ñu daal di xàppi. Waaye may souhaiter joyeux anniversaire sama yaayu bopp, nit ku Yàlla baaxal, Njaay Jaata Jaay Kole Njaay, di la wax longue vie à toi, santé, prospérité. Dama koy anticiper, jeudi la, mais sama yaayu bopp la, il faut ma anticiper ko. Waaw, def fa mosali ak ñamali yi. Kole Njaay mi ngi noonu.
Waaw, Assou Mbaye Jéeri Ngone Malo be Samba kuli ma ca Sengi Ndaat dafa def ak ñun teraanga. Kon bu ñu ko dee jox lii, il faut que ñu wax ci.
Dañuy dem.
Yàlla na ko jig ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sa message bi la na.
Bijou Ndiaye moom it Yàlla defal ko ja Jéeri Ngone Malo be Samba kuli ma ca Sengi Ndaat.
Waaw.
Géwal ci ndaat, géer ci ndaat, koo ci woo ne ko Malo be Samba.
Na gars yi voté rek mu am prix bi mérité na.
Non, na ko gars yi woteel parce que nag mérito na lu ëpp sax prix. Barke Yonent bi. Bijou Ndiaye nañu jàpp ci yëfam yi.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaayu Momo Dieng nee na lii mbaa jàmm la. Déglu.
Lii baa jàmm la.
Waaw.
Yéen a ngi toj Sénégal fi mu nekk de.
Merci. Waxal ma Mado ak Collé, yéen a ngi toj Sénégal.
Ñu ngi koy
Jërëjëf yaay booy.
Mais Mbaye, dafa mel ni am na ku la yóbbante si ñun.
Waaw.
Am na ku la yóbbante si ñun.
Ci dëgg la.
Waaw, ñu dugal ko rek rapidement.
Waaw.
Yi ñu jox.
Li mu ñu jox.
Xale bi li mu ñu jox.
Nee nañ ma naa arrêté émission bi.
Noonu xale bi lu mu ñu jox, xale bi lu mu ñu jox.
Waxaaleel yow.
Waaye nag maa ngi gërëm Mbaye Ndiaye Sidi Aji Maria.
Waaw.
Mbaye Ndiaye ay teranga la.
Ndiaye Zac Mbao.
Ndiaye Zac Mbao.
Yow ak Collé Laye.
Waaw kay.
Di jox bi Saneex.
Waaw.
Waaw kay.
Bi teel ko Saneex.
Waaw. Ndiaye moom it nañu may nag.
Merci ci cadeau yi.
Ayca, temps bi jeex na. Ndiaye, merci beaucoup.
Ñu ngi koy béggee di ko
Merci Ci cadeau yi, jërëjëf Mbaye.
Dëggal ma bësin.